Nous revoilà, mes amis internautes, sur votre chaîne Allô Sénégal. Tey nag dañ dalal benn nit boo xamante ni mën naa ni ñu ngi koy commencé xàmmee ci histoire boo xamante ni dund na ko. Tey émission bi yaakaar naa dina bëri émotion. Loolu tax ñu seet si ko, muy Mbaye mi nga xamante ni Mbaye Sène jaar na ci immigration ba ñibbisiwaat fii Sénégal. Mu daj ci lu ne, daj ci tolof tolof bu ne. Ah, Sénégal nag ñeewante ko tax na ñun Allô Sénégal ñu daagu ndànk ñëw, parce que bëri na yoo xamante ni sénégalais yi war na ko mën a partager ak ñoom ci vécu, ci naka la def ba jaar ci gaal yi, naka lan la fa dund, lan la doon gis, lan moo ko indiwaat fii Sénégal, ak yan jafe-jafe la ci am, yan souvenir la ci am boobu ba léegi mu nekk benn cicatrice boobu boo xamante ni mi ngi ci xolam, mi ngi ci xelam, dund na ko te du ko mës a fàtte. Waaye dañuy bàyyi rek moom Mbaye mi nga xamante ni tungu du teew ñuy nataal, dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Mbaye, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu bu baax a baax Allô Sénégal, di leen jaajëfal bu baax si teew bi ngeen fi teew. Di gërëm sa caméraman, di kontaan bu baax tamit si ñëw bi ngeen fi ñëw. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Di jaajëfal ñëpp daal, kontaan naa bu baax a baax oui.
Mbaye, dañuy songu waxtaan bi ndax temps dafa xat te amuñu temps. Sénégalais yi ñi ngi xaar sa génn, ndax génnoon nga def benn vidéo mu def boom, sénégalais yëpp ñeewante woon la ci histoire bi. Est-ce que mën nga ñoo wax ban année nga jóge woon Sénégal ngir dem fële ca Espagne?
Dëgg la, waaw, loolu boo ma ko laajee naa sawar trop pour tontu ci, parce que man bi ma jógee Sénégal, c'était en 2016, nekk naa fa ba daanaka 2020, Maroc la ma fekk quoi. Waaw.
Fan nga déparé?
Sénégal laa déparé.
Fan ci Sénégal?
Maanaam maa ngi déparé fii laa déparé, jël après jël avion dem Maroc, wàcc Maroc. Ak am na ñoo xamante ne carrément tamit fi lañ déparé, jël gaal daal di dem ba Maroc.
Mais bi ngeen di départ, ñaata ngeen woon ak ba xam dañ leen a waxoon Espagne lañ leen di yóbbu, ñu wàcc leen Maroc, wala dañ leen a wax Maroc ngeen di yóbbu, Maroc lañ leen di yóbbu, ngeen jël gaal dem Espagne?
Waaw, am na samay copains yoo xamante ne nii ñoom dañu leen yóbbu Espagne, comprendre, ñu jëlee fii gaal dem ba foofu, comprendre, mais jotuñu egg. Am ñu bëri ñu ñàkk seen bakkan quoi, yaa ngi dégg. Am na ñoo xamante ne tamit sauvé nañ quoi. Mais man avion laa jël ak ñeneen ñi ma àndaloon, wàcc Maroc, dugg ci forêt bi quoi. Yaa ngi dégg, parce que foofu boo fa demee, am na zone yoo xamante ne moom mooy zone bu bëggee mbëkki foofu ngay dem, comprendre nga. Boo bëggee dem Espagne foofu ngay dem, maanaam mu ngi mel ne ay Nador wala ay Tanger, ay Kasiako, ay Tétouan, ay Sibta, xam nga, ay Tantan, ay Layun, même Mauritanie bi sax gars yi dañu fay jaar pour dem Espagne quoi. Waaw.
Mais ba nga demee Maroc, lan nga opté woon, jaar ci géej gi wala nga jaar ci désert bi?
Waaw, parce que foofu boo xasee ba dem moom, lépp ngay mën a def pour jéem a yow noo mën a duggee rek da nga koy def. Ba na risque nag trop, mais da nga koy jéngu quoi, ay yombul tamit quoi. Ñun moom suñu bëgg-bëgg yëpp mooy dugg Espagne, comprendre nga, parce que ba léegi nii may wax yow am na ñu fa nekk, am na fa 10 ans ba léegi dañu bëgg dugg, ba léegi dugguñu.
Mais dugg bi nan lay demee?
Waaw, dugg bi ni muy demee yombul. Dugg bi Yàlla rek moo la mën a dimbali, mais bëri na ay risques, comprendre nga. Tey jii am na ñu def foofu ay 8 ans, 10 ans, ba léegi des fois ñu dugg ñu génnee leen, des fois ñu dem foofu.
Dañuy dugg mooy dem ci géej gi.
Waaw.
Jël gaal dem.
Waaw, xam nga Maroc dafa am ñaari zone yoo xamante ne nii, maanaam dafa am zone ndox ak zone boo xamante ne zone grillage yeeg, yaa ngi dégg, maanaam Kasiako, ay Tétouan, ay Sibta, foofu zone grillage la. Mais boo demee ay Tanger wala ay Nador, am na zone boo xam ne zone ndox la quoi. Comprendre nga, léegi gars yi foofu la ñu mën a jaar si ndox bi. Soit nga dem def si barrière yi wala ci.
Mais ñu jël ko par étape.
Ok.
Boo ñëwee ci grillage yi, maanaam ci barrière yi.
Waaw.
Foofu jéggi bi nan lay demee? Da ngay fay, am ay guide yoo àndal, wala dem bi nan lay demee foofu?
Waaw, ci barrière yi nag, xam nga ñun ci forêt bi la ñuy nekk. Bu fekkee ci barrière bi, maanaam doo dëkk ci kër. Ci barrière moom ci forêt ngeen di nekk, te forêt bi dafa bëri ay xeet yoo xam te ne carrément yaa beaucoup de nationalité yoo xam te ne carrément bokkuñu ay xeet. Maanaam am na sénégalais, am na malien, am na ivoirien, am na guinéen, tout Afrique noire daal.
Africain yëpp dañ fay daje.
Africain noir yëpp ñu ngi fa. Xeet boo xalaat mu ngi fa quoi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Mais ñoom ñëpp dañoo bëgg a dugg Espagne quoi. Mais nag ku ne ak sa clan, maanaam sénégalais c'est sénégalais, malien ca malien yi, noonu la fay demee.
Mais Ñaata fan ngeen di def ci àll bi pour mën a jéggi?
Àll bi daanaka fa ngay dëkk, soo bëggee dégg dëgg. Àll bi foofu ngay dëkk, da ngeen def seen mbaar, Fa ngeen di toogee, fa ngeen di lekkee, fa ngeen di naanee, fa ngeen di fanaan, fa ngeen defee lépp daal.
Mais Est-ce que àll bi am na sécurité boo xamante ni war ngeen faa mën a dëkk?
ci àll bi. Waaw, mais amul sécurité parce que ñàkk pexe tamit pexe la quoi, parce que da nga naan lii c'est obligé.
Est-ce que du am ay rabu àll yoo xamante ne leen fa fekk parfois di leen indil ay jafe-jafe?
Waaw, du ñàkk, parce que xam nga tamit àll boo dem rek am na ay rabu àll, parce que àdduna moo demee noonu quoi.
Yan rab ngeen di faral di?
Bëri na, am na ay jaan, xam nga, des fois da ngay gis ay bukki, xam nga, wala ay gaynde, xam nga, ay affaire yu raglu.
Dañuy ñëw ba fi ngeen ne.
Waaw si, xam nga, yu doy waar yoo xamante ne nii da ngay tëdd ba guddi sax yow da ngay tiit, doo mën a nelaw. Et c'est tellement tellement grave, mais loolu soo ko dundul doo ko mën a xam. Wala nga des si àll bi une semaine doo sangu. Si, da ngay toog une semaine doo sangu.
Ndax ñàkk ndox.
Ndax ñàkk ndox, te ay jigéen dañ fay nekk, ay góor dañ fay nekk. Soo bëggee lekk da ngeen dem dugg si biir dëkk bi di yalwaan loo leen lekk wala loo leen naan. Da ngay dem ba da ngay bizarre si, mais dafa xaw a doy waar foofu, te ba léegi gars yi ñu ngi foofu. Parce que xam nga immigration clandestine maanaam du jeex, parce que ba léegi ni may wax man mii 2 mois si ginnaaw man jël naa fi gaal dem, mais ñu bëri yëguñu ko. Ànd ak samay morom, waaw.
Mais avant ñuy ñëw ci histoire boobu noonu, jël gaal gi, ñi ngi ci biir àll bi ba léegi. Dundin bi.
Dundin bi. Te dundin bi.
Waaw. Ayca.
Dundin bi. Maanaam tey jii maanaam am na koo xamante ne maanaam moom mooy nekk chef de groupe, maanaam chef forêt dafa am quoi. Maanaam sénégalais bu sénégalais am na koo xamante ne moom moo leen di jiite foofu quoi. Bu fekkee malien yi am tax moom am na ko moom moo leen di nekkal foofu.
Mais góor ñi ak jigéen ñi duñ bokk fi ñu nekk.
Waaw, góor ak jigéen ñi nag duñ bokk fi ñu nekk, waaye nag bu tëdd jotee moom amul kii fii la tëdd, amul kii fii la tëdd. Boo tëddee da ngay nelaw parce que da ngay sonn quoi.
Góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ay bokk fi ñu
Ah mais bien sûr, loolu mooy waral nga jékki-jékki gis nit jigéen ëmb. Comprendre nga?
Ci biir àll bi foofu.
Day am, waaw.
Te indi waale wu ko woon.
Te indaale woo ëmb, nga ëmb ci biir àll bi. Parce que ñi ngay nekkal ñoo la koy def, nga dem ba am ci biir am fa ab far, ab copain mu ëmbal la. Ba pare di la gëmloo ne boo demee Espagne boo amee foofu doom da ngay am këyit, loolu lay gëmloo. Surtout maa xale jigéen tamit, xam nga, bëri nañ fa trop. Yaa ngi dégg, waaw.
Foofu sànq yaa ngi naan am na ñoo xamante ni dañuy indaale seen doom.
Waaw.
Am ñoo xam ne dañuy ñëw indaale ëmb.
Waaw.
Est-ce que foofu dina am benn tolérance bi ci par rapport ak ku ëmb ak ku amul doom ak nu yu demee noonu?
Waaw, des fois dina am tolérance quoi, mais xam nga tamit xeet yi bokkul noonu la jikko yi tamit wuutee quoi.
Waaw.
Yaa ngi comprendre, maanaam sénégalais ak jikkoom, beneen xeet tamit ak jikkoom.
Waaw.
Mais dañuy xam ne ñun tamit africain lañ, kenn ku nekk tamit da nga xam ne carrément lii moo ma andi fii. Du ñàkk nag affaire jalousie da ciy am quoi. Parce que des fois ñu naan sénégalais, non, sénégalais moom dafa bëri wax, dafa mën a yàqale, wala malien yi ñoom dañoo nii wala dañoo naa. Kenn ku ne da ngay sikkal sa morom daal, mais du tee àll bi yéen a koy bokk, kenn ku nekk ak fi nga nekk.
Mais ci àll bi est-ce que dina am koo xamante ni moom mooy doon guide bi, mooy doon koo xamante ni moom moo leen war a jéggil?
Waaw.
Wala nan ngeen di organiser woo?
Waaw, mais xam nga àll bi moom laal sànq, maanaam sénégalais ku la jiitu si néeg bu lëndëm rek moo lay wax nan nga mën a toogee. Boo fa demee di nga am gis koo xam te ne moo la fa jiitu foofu, moo lay wax yoon bi nii la ak nii ak nii ak nii, si kooku ngay topp. Boo dee ba miin nag, keneen ku ñëw tam fekk la fa tamit nga ne ko lii ak lii ak lii moo fi nekk.
Mais Mais tentative bi du ngeen da ngeen di jékki-jékki demandoo jéem a jéggi?
noonu la fay demee.
Wala nan ngeen di def? Lan moo tax ngeen toog foofu rek campé?
Waaw, xam nga des fois, xam nga tey ji Union européenne ak Maroc dañuy liggéey. Maanaam bu fekkee tey Union européenne, espagnol yi fayuñu waa Maroc seen xaalis quoi. Bu ñuy diggaale ak ñoom, buur bi mun na wax ñiy garder géej gi nañu bàyyi géej gi pour immigrants yi jàll dem quoi. Chantage la.
Waaw.
Léegi bu ñu nee bàyyi leen yoon bi rek, ñu nekk si forêt bi yëpp, même ñu nekk sax Casablanca ak Rabat ak fu waay mën a nekk biir Maroc, bu fekkee bëgg nga dem da ngay jël oto daal di ñëw, nga xam ne carrément kat gi kat bàyyi na yoon bi, ñëpp a ngi dem.
Mais dañ koy bàyyi pendant combien de temps? Une semaine?
Ça dépend, mën na nekk sax 2 semaines, 3 semaines, ba problème réglé wu rek, ça dépend. Waaw, nga gis gars yi di fàqee fu nekk, day mel ne guerre bu tas kay. Ngi ëmb seen doom yeeg paa yeeg mère yeeg ñëpp, da ngay mel ne da nga naan non, Afrique lan moo fa xew ba gars yi di daw nii di dugg Europe quoi. Maanaam da ngay dem ba da ngay waaru yow sa bopp. Ay paa, ay jigéen, ay xale, ay bambino, ay xale yu ndaw, ay liir.
Mais lan nga fa dund loo xamante ni c'est émouvant? Dund nga fa loo xamante ni tey boo ko xalaatee rek da nga naan non, foofu du ma fa dellu.
Waaw, tey jii maanaam foofu lépp risque la. Man nekk naa parce que 6 mois di fanaan ci mbedd man kese, muy taw ci àll bi, ci forêt muy taw. Muy taw da ngay dem làqatu ci café yi ngay dem làqatu parce que dafay sedd foofu, dafa sedd. Imagine tey yow nga dëkk ci àll boo xamante ne maanaam amul bâche boo xamante ne ngay bâche, bâche boobu mënu laa téye. Bu taw su bëree bâche bi dafay daanu.
Waaw.
Mais noonu ngeen koy gérer, dugg si café yi. Xam nga des fois da nga dugg si café yi sax pour làqatu sax, naare yeneen naare di la jéem a siis, di la wax da ngeen di xeeñ ak Affaire yooyu, parce que foofu boo fa nekk tamit da ngay dem ba da ngay forox ah. Da ngay forox toll, waaw. Da ngay forox toll na gun gunaaral parce que ñàkk sangu bi ngay sangu. Doo am jot. Maanaam yow da ngay boxe, maanaam boxe boo ko déggee. Maanaam di diw dugg, diw dugg na te man ba léegi dugguma. Lu xew? Diw ñëw tey, dugg tey, man def fi 4 mois, 1 an, 5 ans, ba léegi dugguma, mais lu xew? Loolu moo lay boxe loo. Am na ñu bëri tey jii seen xel perte nañ ko foofu.
Dañuy dof.
Si ay africain noir ñu ngi foofu.
Nan ngeen di dundee ak ñi nga xamante ni ñëwandoo ngeen, seen xel dem, ñu dof wala?
Mais Da ngay yéemu si Yàlla.
Waaw.
Da nga naan non, diw mi nekkul diw, parce que tey jii nga dugg Espagne tey, nga ne ah yu alhamdulilah dugg naa, nga ñu génneewaat la ak fi nga jaar nu mu méttee, wala nga fay xaalis bu bëri ba dugg, ñu génneewaat la ne la allez fulka door.
Mais
Loolu noo koy imaginer quoi.
Mais buñ jugee ci côté suuf si, maanaam àll bi, côté géej gi. Dugg bi nan lay demee foofu? Da ngeen di bindu ci ay liste wala ñaata ngay fay côté géej gi pour mën a dem?
Gis nga géej gi, naa la xamal benn affaire, gis nga géej bi.
Waaw.
Dafa am ñu nekk Maroc ñu leen di woowee ay caamaan, maanaam ay genre guide. Maanaam bu fekkee yow da ngaa jógee Sénégal, boo jógee fi Sénégal di déggante ak moom, moom moo lay dalal. Bu la dalalee Maroc lay nekk kooku. Mais day miin yoon bi. Amaana sax mën na ñàkk sax miin yoon bi, nekk ab dóorkat wala koo xam te ne day naxaate rek. Am fit rek ne dama yóbbuwaat, fekk yóbbuwul kenn, muus sax mënu ko yóbbu. Day paccal forox rek. Des fois mën na laaj seen xaalis yi bokkul foofu, ay dirham moo fa nekk. Foofu mën na jox ma 2500 dirham, jox ma 3000 dirham wala 1500 dirham, 4000 dirham, maanaam lu mu gën a moins cher rek. Maanaam loolu mooy nekk raame raame.
Raame raame mooy?
Raame raame mooy tey jii comme ñun ñii rek ñu programmé, comprendre nga, jënd suñuy bagage, ñu cotiser 2500 dirham wala 3000 dirham ba am benn somme ay 2 millions wala 3 millions daal. Somme boobu bu ñu demee dañuy dem ci ñuy jaay Zodiac, foofu Zodiac moo fa am.
Mooy?
Zodiac mooy genre van, mooy on l'appelle van quoi. Maanaam van mooy tubaab yooyu jël di ko màgg yooyu noonu quoi, yooyu ngeen di jël jënd ko. Mais dafa am ay nombre tamit, yooyu dafa am ay 400 kilos, 500 kilos, 600 kilos. Maanaam dafa bëri ay épisode yoo xamante ne maanaam moo gën a yaatu.
Ci yooyu lay contenir.
Ci yooyu lay contenir, ci yooyu lay contenir quoi. Ci yooyu ngeen xool, bu fekkee 20 ngeen, ngeen jënd boo xamante ne carrément day def 20 personnes wala ngeen yokk si 22 personnes, après ngeen jënd ko, mais dañ koy ngeen nëbbatu nag quoi. Parce que dañ koy làq fu sori, parce que bu ko gars yi gisee rek dañ leen jàpp tëj leen ci prison. Waaw, te moo tax dañ koy moytu, dañ koy nëbb bu baax, dañ koy làqatu.
Système boobu moo tudd raame raame.
Mooy raame raame.
Léegi boo jëndee, teg sa ku nekk teg 2500 dirham.
Wala 3000 dirham, waaw.
Après ngeen def nan?
Après Waaw, bu fekkee combat siif nga bëgg a def.
ngeen am ku ngeen ko jox.
Combat siif mooy boo leen jëndee pare da ngeen dem ba ca àll ba, ba ca géej ga, mais kenn du yëg ne yéen ñi da ngeen dem. Mais nag boo dem tamit da ngeen di làqatu, ngeen bàyyi ba ay 4 heures du matin. Ngeen jël oto mafia, maanaam taxi mafia dañ koy woowee quoi. Maanaam taxi mafia bi tey jii su waree jël cinq personnes normal, day def 15 personnes. Mooy taxi mafia.
Ci biir géej gi lay daw.
Non, si suuf si.
Waaw.
Maanaam du jaar voie légale. Maanaam su waree jaar si télé bi du fa jaar, day tegg police yi, dugg ak yéen, dugg ak yéen, dugg ak yéen ba ci polo bi ngeen war a tegee, parce que foofu daa am ay polo, am na polo 4, 5, polo 1, yaa ngi comprendre. Yooyu bu gën a jege rek. Maanaam yaay yeneen choisir na ban ngeen a tegee, mais nag polo boo gis tamit nu ma gën a jege tamit gën a yomb, mu ëpp sécurité quoi. Waaw, fu bëri ay polo yoo xamante ne nii maanaam fa la gars yi tegee, mais polo bu nu ma gën a jegee Espagne rek boobu mooy gën a bëri sécurité. Moo tax na ngeen def ndànk-ndànk oto bi, borom oto bi moom naar lay doon, ab colossal la rek, colossal mooy bandi quoi. Moom day miin àll bi.
Mais moment boobu noonu, bu ñu fekkee ci yow xaalis, buñ la enregistré pare, dañ lay delloo xaalis bi wala dañ koy jël bàyyi la nga dem ak loxoy neen?
Jël, am na ñoo xam ne dañuy jël sa xaalis, jël sa téléphone.
Bàyyi la.
Bu ñu ne boo nee ñii diw jël sama téléphone, doo xam kan la si, parce que ñoom policiers dañuy bëri. Te policiers yi ay ngën di maamu nit lañ yoo xamante ne bu ñu la tiimee, sol seen dàll yooyu ay ram jees la xaw ma ngën di nit. Dofu nit naari ponkal yoo xamante ne ni.
La kaj ji. Traitance bi nga maltraitance bi nga xamante ni ñu ngi leen koy def pour refoulement bi, dañuy dikkaat ci gaal gi. Tey boo nekkee ci biir gaal gi, ñaata fan ngay def pour dem Espagne?
Waaw, tey jii ça dépend. Xam nga moom laa la wax sànq, dafa am ay polo yoo xamante ni moo gën a jege. Am polo yoo xam ne dafa sori. Maanaam bu fekkee raame raame la moom moo gën a yéex, parce que raame raame da ngeen di yor ay pagaay, maanaam ñëpp ay joow.
Ñëpp ay joow pour ba
Maanaam ñaar ñett ñoo dul joow booy seet, te ñooñu dañuy yor pot ci biir Zodiac bi.
Bu amee ndox ñu tànk di sotti di ngacc. Ñeneen ñëpp dañuy joow. Comprendre, mais nag ñu gën a mën joow ñooy joow, maanaam mooli. Mooli quoi, mooy maanaam mooli. Parce que tey ji fekkee mënoo joow, nga war a joow affaire bi dem kanam, ngay joow affaire bi dem ginnaaw, xam nga kenn soxlawul loolu. Parce que dafay yéex. Te boo yéexee, marine bi mun na la fekk foofu jàpp la. Yàpp la ci bateau bi, indiwaat la Maroc. Yóbbu la prison, enregistré la, refoulement nga jëm. Waaw.
Mais yow, ñaata refoulement nga fa dund?
Waaye bëri na, mënu ma ko compter. Dangay tànt rek. Tey jii ñii nga tëdd ba 3 heures du matin, 4 heures du matin, ñu yee la ne la combat taxaw na, jógal, jógal ñu dem.
Combat.
Waaw.
Combat.
Combat la ñu koy woowee. Combat mooy comme nii rek, combat gaal bi war a dem.
Gaal bu war a dem am.
Waaw, ñu ne am na, jóg leen, ana capitaine? Capitaine nga ne waaw, capitaine la, ñu ne la jógal ñu dem. Oto bi ñëw taxaw, yóbbu leen. Oto mafia bi ñëw taxaw, jël leen yóbbu, ngeen dem. Boobu sax mun nga bañ a fay sax, parce que mu nga gis benn waay boo xam ne day ñëw rek am xaalis rek, jënd bagage yëpp teg na ñëw leen ñu dem.
Ndeysaan.
Waaw, day am. Day am, même naar sax dañ koy def.
Ñu ni combat am na rek.
Combat am na, ñëpp dem. Waaw, naar dañ koy def, naar yi.
Bu ngeen demee bu buntu gaal gi, capitaine yi nu ñuy def?
Capitaine ñoom ñooy diriger, ñoom ñooy yóbbu.
Mais bu ñu jàppee gaal gi, capitaine bi dañ koy jàppaale?
Ñëpp la ñuy jàpp, duñu bàyyi kenn. Capitaine bi ak ñëpp la ñuy jàpp, duñu bàyyi kenn. Naar yi sax dañ koy def, naar yi dañuy diriger rek dem jënd bagage rek ñëw teg dem. Naar yi dañ koy def.
Mais ci biir gaal gi nga dem. Dund benn fan, ñaari fan, ñetti fan. Nga nekk ko ci géej gi, nekk ko ci digg ndox mi. Lan ngay yëg moment boobu?
Bu lu garaaw, parce que géej lu yéeme la, parce que amul bànqaas.
Waaw.
Amul, parce que bàyyi kenn bindu ko, amul fenn fooy jàpp na sa papa def, sama papa def fa bant, yaayu kenn def fa barrage boo mën a jàpp.
Waaw.
Fooy jàpp.
Ngeen nekk ay ñaata nit?
Te da ngay sedd.
Ci gaal.
Da ngay sedd et en plus ñii di neer ci biir géej gi. Te géej gi lu si gën a garaaw mooy géej dafa am ay rab. Gis nga, da ngay jékki-jékki gis nit tëmb ci biir géej gi fërëb te dara du ko dal.
Jékki-jékki rek Kon kooku Dee na.
soobu. Ana diw? Xamoo de, loolu dafay am. Wala nga nekk ci biir géej nga gis nit naan waa man gis naa lii, gis naa lii, gis naa laa.
Mais yow lan nga fa
Sama yaay, sama tante moo may woo, sama yaay moo may woo si sama papa nee na ma ñëw nangam nangam. Da nga koy gis ci biir gaal gi. Loolu ku ne amu fa, c'est faux, parce que nit koo gis gaal am na ñoo xam ne dañuy dem mais setuñu. Ñu ngi ci biir gaal, dañuy rax ci gaal gi. Te setuñu.
Setuñu, setuñu maanaam.
Maanaam ay dëmm lañ.
Ñu nekk ci biir gaal gi.
Ah si, am na.
Mais léegi nu ngeen koy dundee?
Noo koy dundee? Bu dee ñun ñu am fit yi, am na ñoo xam ne dañu am fit bu ñu xamee kii yëfu dëmm lay def, dañu lay jàpp yow sa bopp tëmbal la ci biir dem suñu yoon.
Mais ku fa nekk ñu lay tooñ, maanaam dëmm la.
Waaw.
Kooku nan lay manifesté woo ci biir géej?
Ah, parce que moom day xam ne moom dëmm la, parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour lekk nit ñi ci biir gaal bi, ay dëmm lañ. Dañuy ñëw bokkaale ci biir gaal gi.
Mais naka la nit toogee beneen nitam di ko lekk ci biir gaal gi?
Waaw, am na, parce que wax yi muy wax noonu, ay yow kii dinaa la seeñook su ma ko jàppoon ba comme jën bi laa koy def ak dama koy saaf ak dama koy fiire nag, mais kooku wax boobu noonu boo koy wax da nga xam ne kii setul. Tamit tey jii su ma la topp naan la yow si sa loxo bi moom nii, sa dënn bi baax na de, eh lii nii. Mais da nga naan kii ah dëmm la. Noonu la fa demee.
Mais damay dégg ñu naan.
Waaw.
Dafa am ay jinne yoo xam ne dañuy nekk ci biir gaal gi.
Moom laa la expliqué léegi.
Waaw.
Parce que gaal moom. Parce que xam nga la tax day kenn moomu ko, da ngay fay ñëw.
Mais lan nga fa gis loo xamante ni tey ba nga ko gisee tiit nga wala daw na sa yaram?
Waaye yow imagine lu gën a garaaw, nga nekk ak nit léegi-léegi nga jékki-jékki rek dara dalu ko, mu ñëw rek soobu. Lu gën a garaaw loolu te ngeen xamante.
Te doo ko gisaat.
Te doo ko gisaat ba foofu te ngeen xamante. Boo demee looy wax ay parents am te bëri na fa.
Nee nañ tamit am na ñoo xamante ni da nga leen di gis ñu sóobu ci géej gi ba nga xam ne ñii.
Ba pare ñëwaat.
Ñëwaat, mais ñoom nu ñuy ñëwaatee?
Moom laa la wax nag, setuñu. Ana ay nit seytaane lañ, loolu dafa am.
Mais bu ngeen ko gisaatee xam ne kii tëmboon na démb tey mu ñëwaat.
Waaw.
Wala kii dee na seen kanam tey mu ñëwaat. Na ngeen koy def, nu ngeen di def?
Ah, am na ñoo xamante ne mën nañ tiit, mais boo gëmee Yàlla dëgg, tere say alxuraan, say aaya, musulaayu, peut-être Yàlla dina la musal quoi.
Est-ce que nit ñàkk na bakkanam sa kanam nii?
Waaye am pa gaay, am pa gaay.
Lu leen di faat?
Parce que tey mun nga dem xam am na ñu bëri xamuñu géej, te ñu si dem géej ñu bëri di mbëkki xamuñu géej. Ñu si bëri ay jeunes lañ, amuñu métier, ay 14 ans, 15 ans.
14?
Si.
Entre ñaata at ba ñaata?
Waaye yow liir kay bu demee liir am na ko ban 2018 ba may mujjee dem.
Waaw.
Liir ci biir gaal gi liir.
Mu ànd ak yaayam.
Yaayam, Papaam dañoo demoon bitig ba pour jënd, fekk gaal bi tegu na, xaaruñu leen. Militaire bi tegoon combat bi. Grand combat bi.
Waaw.
Mu ne moom du xaar, nañ dem rek.
Liir bi nekk ci gaal gi.
Liir bi nekk Nekk ci biti, ñu leen di xaar ñu egg, ñooñu egg nañ.
yaayam nekk ci biti.
Ba ñu eggee.
Waaw.
Liir bi egg na, ñëpp ñu egg. Tubaab bi ne kii ana yaayam ak papaam? Ñu ne non, yaayam ak papaam du ñoo tardé, ñu ngi foofu, ñu bàyyi leen.
Oh. Mais liir gi naka la, nan ngeen doon dundee ak moom ci biir géej?
Ah mais sant Yàlla, gis nga xale moomin la quoi, xamul dara. Yàlla moo koy aar.
Mu ko daan nampal wala mu ko daan?
Non, après ñun lekk yu ñuy jëloon noonu. Suñu lekk yi nañ ko si may rek, bu fekkee am nañ biscuit nga tooyale ko biscuit jox ko mu lekk, mais parce que lekk kenn du ko jàngal kenn. Tamit muy lekk rek, après yàggul sax, ñun yàgguñ, ñoom seen combat boobu yàggul sax si géej. Après ñoom ñu egg, marine bi kii bi, marine espagnol bi gis leen, jël leen salvamento yóbbu leen Espagne. Tubaab bi jël xale bi li ñu ay parents li xoolal Yàlla lu muy def. Gis nga tubaab yooyu ñoo yónnee passeport, billet yaayu xale bi ak papay xale bi pour ñu ñëw jël seen doom, pour ñu fekk ci leen foofu.
Oh.
Te xale bi jaar si gaal, ñoom jaaroon ci, ñoom ñu jaar avion ñëw Espagne.
Xoolal
Te ñoom gaal mënoon yóbbu woon.
Xoolal loolu. Te
War suñu war dafa yéeme.
Mais yaa ngi woon ci nit ñi nga xamante ni da nga leen di gis nii ñu génn àdduna, ñu faatu ci sa kanam ci géej gi.
Waaw, bëri na.
Ci yan situation wala yan circonstance la ñuy génnee àdduna en général? Xiif la wala ñàkk a lekk la wala lan la?
Des fois xam nga nit mu nga nekk ak ay nit te doo am wér-gu-yaram.
Waaw.
Nga feebar te kenn du ko xam.
Dañuy feebar ci biir géej gi.
Si wala nga dem ba ci biir nga neer neer di wàcc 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 wàcc, xam nga géej ak xetam.
Waaw.
Xamoo géej da ngay wàcc wàcc ba loolu boo demee ba loof. Mun nga sonn te fekkee nit ñi dañoo bëri, kenn du tal kenn, sa bopp ngay tal. Parce que tey jii mënuma comprendre quoi, maanaam bañ naa la, maanaam sama bopp moo la gënal, du bañ naa la tamit quoi.
Waaw.
Am na wala amul?
Nekk boppam lay tal.
Si am na fooy toll sa bopp ngay tal, sama bopp nag moo la gënal, du bañ naa la.
Mais est-ce que dina leen faral di dal ngeen di ñàkk lekk, seen lekk gi jeex?
Non, loolu moom.
Wala ravitaillement yi jeex?
Loolu moom.
Wala nan ngeen daan toggee ci biir ak yooyu noonu?
Parce que xamul tax. Parce que ñun diggante bi ngay naan da ngay togg ak yooyu noonu doo ko am parce que sorantewul quoi. Man te foofu mënoo fa toog parce que loolu manque la. Ñuy togg maanaam mooy ñu jógee Sénégal wala ñu jógee Ndar.
Mais maximum ñaata jour lay def?
Maanaam foofu des fois mën nga def 24 heures si ndox bi bu fekkee raame raame la. Te des fois gars yi di dem ba ci biir tamit dañuy réer. Des fois nga def GPS. Nga dem ba ci biir, ngelaw bi sànni la, ngelaw bi, temps bi yëpp yàqu. Nga réer. Mal détaillé loolu bu la marine bi jegewul wala kii bi jegewu la. Bu Maroc bi jegewu la, salvamento bu Maroc, espagnol kii bi mooy marine Maroc bi bu la jegewul. Mais mal détaillé.
Da ngay.
Mais da ngay waye, da ngay wàcc. Bëri na ñu bëri ñu dee, loolu moo leen deeloo si combat raame raame yi foofu Maroc.
Maanaam duñ xam ndox, duñ xam yoon bi.
Dañuy Xam nañ yoon bi, mais day dem ba ci biir ngelaw ñëw. Ku moom ngelaw bi? Yàlla moom ngelawam. Moom mooy xool heure bu ko neex mu indi ngelawam, kenn mënu si dara. Ngelaw bi yàq lépp, loo si mën nga réer.
Mais yow bi nga demee Espagne, lan moo la indiwaat?
Parce que xam foofu.
Ñaata yoon sax nga dem Espagne?
Man tànt rek, man dugg naa deux fois Espagne. Benn bi gis nga lii.
Waaw. Cicatrice. Moussa Jëlal ma ko, waaw.
Cicatrice bi. Cicatrice bii nii.
Waaw.
Si Barbarie laa ko jëlee.
Fil de fer yi.
Si fil de fer yi foofu.
Da nga doon yéeg.
Yéeg, da ngay yéeg. Te foofu yéeg bi nga yéeg, maanaam sa baaraam, sa loxo yi ngay dugal pour càpp, pour mën a, parce que ba mën dafa ndaw. Ngay càpp pour yéeg, te foofu yaa quatre barrières yoo xam te ne dafa tegaloo balaa ngay egg biir Espagne. Te barrière boo gis am na poste police bu nekk ci biir. Donc moom pour nga dugg fa. Day compliqué.
Léegi nga def nan?
Te am na ay caméra.
Waaw.
Du man kese lay doon, dañuy bëri.
Ngeen yéeg.
Dañuy yéeg.
Barrières yi.
Waa, dañuy yéeg yi ni day yéeg ba ci kaw càng affaire bi téye ko, dootu mën a wàcc. Soit maanaam espagnol yi, maanaam guardia civil day taxaw nii, mu ne la fii doo fi wàcc. Marocain yi taxaw nii naan la wàccal. Te boo wàccee si marocain yi, dañ lay jàpp, dañ lay dóor ba nga bëgg a dee.
Boo wàccee ci espagnol yi?
Espagnol boo fa wàccee tamit la même chose, dañ lay jàpp, dañ lay dóor ba nga bëgg a dee. Gaa sax foofu sax mooy xaw a tane ndax dañu la jël yóbbu la Croix-Rouge ak yooyu noonu.
Yóbbu la.
Croix-Rouge.
Waaw.
Waaw.
Mais léegi cicatrice bi noo ko amee? Da nga yéeg ba ci kaw.
Da ngay yéeg, après lonk. Léegi boo lonkoo nii nag, après xam nga sama yére bi muy lonk noonu, après nag comme genre blouson la quoi, parce que foofu dafay sedd quoi. Comme pull bi, comme genre pull ma sol nii rek. Affaire bi lonk nag, mu lonk noonu nag ba def nii, après mu laalaale sama. Heureusement dama am chance sax quoi. Xam nga après foofu dafay sedd quoi. Après nag si laa def nii, gars yi policiers yi sax ñoo ma mujjee ñëw dimbali. Am na ñu baax nag, policiers yi am na ñu baax ndeysaan. Ñoo wàcce la na la non mon ami, non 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 non, c'est pas bon, c'est pas bon, affaire yoon nga wàcc. Jàpp leen, après Xam nga, yóbbu leen tribunal. Xam nga.
Sa premier refoulement nu mu demee?
Waaw, mais jour boobu nag sonn naa trop parce que bu ñu njëkkee dugg. Dama yaakaar ne fu mu nekk nii moom c'est fini quoi, alhamdulilah, boza naa quoi, egg naa quoi.
Waaw, Boza mooy yegg Espagne.
Boza mooy dugg, mooy rëcc naa. Ci espagnol quoi, maanaam mooy boza, moo rek ñu naan boza firi. Maanaam mooy rëcc naa quoi, alhamdulilah. Mais bañ demee ba ci bi, gars yi ne non non, parce que il faut ngeen génnaat, xam nga.
Mais boo yeggee Espagne rek da ngay daw xanaa?
Non, mënoo daw parce que Espagne de boo fa nekkee, boo fa duggee, boo duggee zone yu ñuy duggee, il faut nga jaar Tarifa, comprendre nga? Wala ay Las Palmas. Foofu bu fa demee, wala ay Nador, ay Ceuta wala ay Tétouan, foofu Croix-Rouge mu ngi foofu. Foofu mooy base am.
Léegi ba nga dikkee.
Ñoom ñoo lay accueillir.
Léegi.
Waaw, ñoom ñoo lay accueillir, mais yére yi nga sol yëpp ñoom dañ koy summi, lakk ko, yóbbu leen hôpital, ngeen lekk, ngeen naan, xam nga, toppatoo leen. Mais dala leen ne yow boo duggee Espagne day mel ni ku jógee safara dugg biir àjjana Europe.
Ndax lépp dafay changé.
Dafay changé. Mais Fall, loolu ñooñu mënuñu leen dab quoi, franchement parler.
Mais léegi ba nga demee ñu def leen nan?
Accueillir la nice.
Après ñu enregistré la, refoulé waat.
Non, dañuy enregistré. Bu ñu enregistré pare, xam nga foofu des fois, comme ni ma la wax sànq, maanaam buur bi dafa day jëjëg rek bàyyi nit ñëpp dugg. Maanaam day dem ba day bëri nit camp bi. Léegi noonu ñu mujjee dugg nag, ñoom dañu leen xamee quoi, dañu leen di ber. Léegi ñooñu ñu amul sens dëgg nag dañu leen di génneewaat. Am naa ko bay xam ne carrément loolu daloon na ko sax. Dem na ba naan ndox bu sedd. Te buur bi bàyyi woon yoon bi, waaw, dana ba naan ndox bu sedd ak café. Ah.
Ñu indiwaat ko.
Génneewaat ko, indiwaat ko Maroc. Ba léegi muy Maroc ba léegi. Alioune Ndoye maa ngi koy nuyu.
Mais yow luñ la jëlal, avion lañ la jëlal indiwaat la?
Non, non, ba non, bato ngay jël, bato.
Bato.
30 minutes la koy daw. Bato Espagne Maroc 30 minutes la.
Mais sa premier refoulement nu mu demee? Nga dem ba Espagne, ah, ñu dalal la, nga ni nga xam ni yaa ngi Espagne.
Waaye yow.
30 minutes après nga nekkaat Maroc.
Bi ma duggee Espagne teg sama xel, sama yaay la njëkk a dem. Ma ne alhamdulilah, sama yaay nag, ah, ma ne yaay dugg naa, kontaan, gars yi yëpp kontaan, Boza fii ñëpp di fecc, xam nga rek ambiance bi daw. Boo amee ay gaañu gaañu yi kii blessure da nga koy fàtte.
Ndeysaan.
Soo feebaroon da ngay wér.
Ndeysaan, li nga fa dundoon lu métti yëpp nga
Da koy fàtte parce que dugg nga. Loolu rek nga ay at nga koy rêvé, munoo fexe ba dugg, nga jëjëg rek na carax dugg.
Ndeysaan.
Nga nekk safara mu métti lool, suñu borom ne la ñëwal, ajanaa ngi ne, nga dem fekk fa ay ginaar, ay pomme, ay banaana, gis fa xale bu mool.
Ndeysaan.
Doo kontaan.
Léegi nga ñëw rek jékki-jékki rek marine bi jàpp la ne la dañ lay delloo.
Mais day métti, maanaam foofu marine bi bu la jàppee, comprendre nga? De déloge moo du neex. Mais parce que c'est oblige quoi. Parce que tamit munoo fexe.
Ngeen jéem a négocier dara amul.
Parce que ñoom ay ndigal la ñuy doxee. Ay ndigal la ñuy doxee. Ñoom sax bu fekkee ñoom dañuy ñëw ba zone côte Maroc di xool si nit ñi nga xamante ne carrément dañoo bëgg dugg Espagne, ñoom ñu jël leen yóbbu leen Espagne. Léegi nag bu ñu leen refoulé tamit, ñoom seen yoon néew si loolu. État espagnol bi moom mooy xool nu mu koy defee, mu defee ko noonu. Mais ñoom décision boobu noonu ñekk ñoom ñoo koy jël.
Sa deuxième refoulement tamit, ñaata jour nga def ci yoon?
Boobu moom moo gën a doy waar sax.
Ah.
Waaw, parce que boobu moom dem nañu dem, xam nga fa lañ tere jee. Las Palmas lañ teere jee. Las Palmas lañ teere jee quoi. Waaw, mais doo comprendre daal, da nga naan waaw, mais lu xew? Mais tamit lépp da nga koy delloo si mbir suñu borom, nga xam ne Yàlla moo ko bëggee noonu.
Mais nga tenté ñaari yoon wala tenté une multitude de fois. Dem.
Am naa ñoo xamante ne nii foofu ba léegi nii. Dugg nañ parce que ay quatre fois.
Ñu indiwaat leen.
Indiwaat leen te teewul ba léegi ñu ngi foofu di tenté.
Mais yow, bi ngay dem, lan moo la yóbbu woon? Lan moo la yëkkati? Da nga ni damay dem ñafe ji, damay dem teral sama waajur. Lan moo la yëkkati woon?
Waaw, man nag parce que nañu waxante dëgg, maa ngi sant Yàlla bu baax nag, mais képp ku ne Sénégal neexul, méttiwul, ngay wax loo neex. Sénégal métti na ba fu méttu yem. Parce que man damay jot appel yoo xamante ne nii, damaa bëgg a dem, nan laay def ba dem, dimbali ma, boole ma gars yi, nan laay def ba dem, barke Alxuraanu Karim. Te damay toog ay nit di ma woo ne ma sama doom dafa dem tukki ba léegi ñëwul, ci gaal la jaar, doo ma si dimbali. Di lancer message président Macky Sall ak suñu maman Aïssata Tall Sall. Maa ngi nuyu aussi tamit DG Aïssata Tall Sall, moom mooy imi kii moo yor wàllum ñuy voyager quoi, maanaam les ministres des affaires étrangères quoi, ak Amadou François Guèye. Bawas Thiès. Ñoom nag ñu ngi def liggéey bu am solo quoi. Ñoom am nañ bureau boo xamante ne maanaam mu ngi tudd bureau Bawas. Ñoom pour immigrants yi lañ fi nekkal. Yàggul dara, le 6 passé Financé nañ ay immigrants 6 avril bi passé.
Internet yi, ba tey, pour rappel, ñi ngi ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Sène, jaar ci gaal à maintes reprises, ñu refoulé ko ñaari yoon ci gannaaw ba mu yeggee Espagne. Bi nga ñibbisee, nga dugg Espagne, firi xalaat sa yaay. Xalaat ni tey war nga li nga doon xalaat, li nga doon yaakaar yëpp, war nga ko mën a am. Quelques minutes après ñu refoulé la. Bi nga ñibbisee, lan moo njëkk a dikk sa bopp?
Waaw, parce que bi nga ñibbisee, bon, di nga ne échec na, mais tamit di nga ne échecgu ma. Parce que di nga xam ne carrément suñu borom, bu fekkee gëm nga Yàlla quoi, di nga xam ne suñu borom moom mooy dogal, nii la ko dogalee. Te am na tamit ñu fa dem dee, te tamit ñooñu gënoo leen. Te ñëwaatuñ. Mais yow dem nga ba ñëwaat.
Mais sa ay waajur nan lañ ko yëg nañ ba ngay dem sax?
Yëguñu ko, waxuma leen sax damay dem Maroc mbëkki de, damay dem Maroc rek laa leen wax.
Mais bi nga ñibbisiwaatee, ñu yëg ni da nga doon mbëkki jéeg yooyu noonu, luñ la wax?
Si man avant may bu ñu yëgee ne sax man bi ma nekkee Maroc ci lañ yëg ne man maa ngi dem mbëkki affaire yooyu noonu, si lañ ma woo ne ma non, bu si dugg, xale nga. Sama bàjjan, surtout sama bàjjan mère bi tamit, sama yaay da wax ba sonn ba dem bay di jooy ne ma non, bul jël gaal yi, affaire yooyu dara jaru ko, milliard sax jaru ko.
Ndeysaan.
Sa bakkan moo ma gënal milliard. Bu si dugg.
Léegi lan moo tax?
Coow lu bëri, may xalaat.
Ndeysaan.
May tëdd ba guddi, ñu may woo téléphone sax duñu ma mën a jot, parce que des fois damay nekk si àll bi, sama réseau du normal wala ma fay sama téléphone. Waaw, mais dañuy wax.
Mais sa xel Yeddu la benn yoon nga ni: ah, sama yaay kat, sama bakkan bee ko gënal milliard, su ma ñëwoon indil ko milliard sax, sama ba suñ ko indiloon milliard, sama bakkan bi ma ñëw ak sama bakkan bi moo ko gënal. Est-ce que doo xalaat nga ni damay reculer?
Mais gens yi nii moom mooy xalaat loolu, mais yow boo nekkee jeune gis ne sama yaay dama ko war a teral, loolu yow amaan na du ko mën a gis.
Du daw sa yaram.
Daw sa yaram na ngaa waaye yow mère bi daa bëri yërmande rek, fii dafa góor la, te noonu la fa demee, yëfa góor la. Da ngay gis ku dugg quatre cinq fois, gis ku fa def 8 ans, 10 ans, ba léegi mu ngi Maroc te ba léegi duggul te découragé wul.
Mais Kañ nga ñibbi si Sénégal toog ne dootoo dem?
Ay jigéen. 2019, 2020 daal laa ñibbisi, mais man wax ma du ma dem ba ça dépend ci ONG yi.
ONG ya.
Parce que ONG yi nekk fi, yi nekkal fi immigrants yi, am na ñoo xamante ne dañuy naan dañuy financer immigrants yi te financé wuñ immigrants yi, te booy sonn nañ.
Tey bu gaal taxawaatoon, boo ko gisee da ngay dem?
Ah mais si, parce que tey jii ONG yi, tey jii am na ñoo xamante ne tey teguñu lu leer.
Mais est-ce que xam nga ni réew mi mën nga fi toog am ci loo jàpp ci kaw, nga am métier, jàng métier, am ci loo jàpp ba tey sa waajur nga teral ko sans nga dem ci gaal?
Waaw. Mais loolu dafa am nu mu war a doxee. Loolu nu mu war a doxee mooy loolu état bi moo ko war a def. Bu ñu nee état bi mu def lépp, ok d'accord, état bi mu def lépp, mais tey état bi tey jii fii ñun Sénégal, sant Yàlla la lañ manqué.
Mais je veux dire, xaalis bi nga xamante ni yaa ngi koy def ci gaal gi di dem, xaalis bi nga xam ne yaa ngi koy jël di ko fay billet pour dem ba Maroc. Loolu gëmoo ni boo investiroon fii ci sa réew, dina la mën a apporter tuuti tuuti loo xamante ni bu yàggee mu indil la dara, ndax tepp tepp kat yaakaar naa moo gën yuréet.
Waaw, mais am na ñoo xamante ne tey jii bu ñu amoon 1 milliard duñ tukki, soxlawuñ ko. Am na ñoo xamante ne ni tey jii bu yoree 1000 francs, comprendre, soxlawul mun sax naan day dem na moom na lekk jàpp si jàmm, nekk si jàmbam, naan ataaya, jàpp njàmbaram, cool. Mais am na koo xamante ne nii tey jii loo ko mën na wax lu dul dugg Europe, waxuloo ko dara.
Mais Mais dugg Europe, c'est vrai, dafay am.
Kooku loo mën ci moom? Waaw.
Mais d'une manière légale, parce que actuellement mën nga ut sa ay passeport, ut sa visa, ut sa lépp. Dem ut sa passeport, dem demander visa, ñu may la nga dem Espagne légalement, loo xamante ne da ngay am say kayit, ñu reconnaître la, nga dem, ñu xam ne kat yow ci yoon bi jaar jaar yoon nga jaar nga jàll, mën na am sa liggéey foofu aussi.
Non, pan mi jaar naa ci fii, ñaari nit ñoo fi nekk tey jaar si voie légale te may ñu leen dara, ba pare fay 70 000 pour déposer visa rek, nga dem ñu rejeté la, sa xaalis perte. Man jaar naa si de. Keneen ak keneen jaar na si.
Mais tamit xëcc bu dakkul dikk.
Non, fii Sénégal fii.
Mon ami lañ leen daan woowee.
Ma ne mon ami, yow tamit mon ami.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne ni fii 3 millions lañ lay laaj, 2 millions si suuf nga graissé. Sénégal fii loolu moo fiy daw, nañu wax ne dëgg, fii lañ dëkk. Ragaluma lu may wax. Comprendre, gis nañ ko fi ba tàyyi. Corruption moo fiy daw. Lu si ëpp boog maanaam moo fiy daw. 2 millions, 3 millions lañ lay laaj, papier yi nga dox sa dox. Amuloo ko. Ay voies légales nii nii ama branloo. Waaye dangay toog xaar. Gars yi nag xaar boobu nag lañ mënul, moo jël gaal gi nag dem. Yow xoolal géej nu mel, nu mu yaatoo. ak risque bu si nekk.
Mais est-ce que xam nga Yow mi nga xamante ni yaa ci jaar, dund ci lu ne, tey porteur de voix nga waroon a doon, yaa waroon doon koo xamante ni yaay sensibiliser jeunes yi nga xamante ni tey seeni xel ñi ngi ci. Wax nga ko léegi. Am na ay ñoo xamante ni dañ lay message. Naan la dama bëgg a Ay waajur yu lay message.
nga dem, waaw, na laay def ba dem. Waaw, sama doom dafa réer ba léegi gisuma ko.
Tey yow yaa waroon a taxaw.
Waaw.
Yaakaaroon ni war nga mën a taxaw.
Waaw.
Porter combat bi ne kat kenn dootul jaar ci gaal, kenn dootul dem. Parce que dund naa fa lii, dund naa fa lee, tax su ma sañoon sama raq yi ñëw.
Waaw.
Duñ ci jaar. Duñ mel nii, duñu dund li.
Waaw.
Est-ce que message boobu noonu gëmoo ni yow yaa ko war a mën a porter?
Mais message boobu kay gëm nga kay weesuwul kay taxaw naan la yoon bi lii ak lii, risques yi ak lii moo si nekk.
Mais gëmal yow, mais boo defee loolu ba pare taxaw ne boo gisaatee gaal dem, xale yi tamit mën nañ ni comme que saa waay bu gisaatee gaal dem, ñun tamit war nañu mën a ànd ak moom.
Waaw, tey ji yow magum jëm bu toll ni man, jël décision boppam ne man lii laa bëgg a def ko, aussi kooku daf may tàggu? Du ma tàggu. Bu ne lii laa bëgg a def.
Xamante ni nee na dafay jël gaal gi dem.
Waaw.
Mais tey bu déggee sa message, dina ni kii jaar na ci, xam na li xew.
Waaw. Waaw. Man.
Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm kat.
Moo lay wax nu ngay toogee, mais man def naa émission yu bëri si sensibilisation, loolu kay xanaa dafa doy. Li ma ci wax yëpp xanaa ci doy leneen moo doy, mais am na koo xamante ne maanaam mënoo ko wax toogal, toogal, toogal foofu ba mu toog. Def naa émission.
Dafa mel ni yow.
Commentaire yi.
Waaw.
Su waaye booy dem, booy toog nga toog, ñun tooguñu. Loolu la ma tontu. Booy toog nga toog, mais ñun tooguñu. Loo ci mën, da nga koy téye fa la force.
Mbay, jamono ji man xam naa ni lu ma wax pour nga toog gisuma ko. Xam naa damay bàyyi ba Moussa coupé caméra bi rek. Ma daal lay jël PV. Ñu waxtaan ci toog bi. Ak nan ngay def pour sensibiliser xale yi.
Toog bi daal.
Waaw.
Amadou François Gueye DG. Mama Aïssata Tall Sall ak Diop. Baos Thiès mu nekk fii Mbour. Ñoom daal ñu ngi financé ak immigrants yi, nañu gën a financé immigrants yi. Ñoom ñu ngi def liggéey bu am solo, surtout DG Amadou François Gueye, sama waay la nag, ku baax. Directeur.
Est-ce que danga koy dóor?
Non, dóoruma ko, sama waay la, mais moom bu ma ko woowee daf may wuyu téléphone.
Ndeysaan.
Ma ko envoyé message daf may tontu, mu may dégg. Barke Alxuraanu Karim, ku baax, nit ku baax a baax a baax. Ah DG, gars yi nag, sama booy ñu lay xaar de, booy ñëwoon août bii passé ñu ngi lay xaar. Financement yi.
Fu ñu jaar?
Booy Kafountine.
Ci gaal lañ jaar.
Gaal lañ jaar.
Non, Kuy jaar ci gaal duñ ko financé.
Ut lañ ñibbisi. Non, maanaam boo déggee man la financé, ñoom bu ñu financé booy poulailler am na fi, électricien am na fi.
Ah.
Agriculture, maanaam pour ñu toog fii ñu liggéey.
côté boobu Si.
Comprendre nga, man foofu laa expliqué.
Combat boobu laa bëgg nga porté ko.
Non, si.
Jeunesse bi.
Waaw.
Ñu toog parce que liggéey am na ci réew mi. Dëgg la, réew mi metti na. Réew mi ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Dëgg la, am na fi, mais liggéey am na fi. Ku jàng sa métier, boo toogee fii am ci loo jàpp. Ku jàng sa métier, boo toogee fii am loo def. Ku mokkal sa métier nag, yaakaar naa di nga lekk sa alalu morom. Moo tax ku mën li ngay def, foo jaar am ku la soxla. Moo tax nañu toog bañ a yàkkamti. Daf koy wax léegi, nee na yaayam daf ko woo ne ko sa bakkan moo ma gënal ay milliards. Dëgg la, bakkan ay milliards jënd ko, te ku xas ba ñàkk sa bakkan, yow perto, parce que dem nga. Mais sa ay waajur ñi nga xamante ni ñoo yow yaa waroon a yëkkati relève bi, yow yaa waroon a nekk seen soutien, ñooñu yaakaar naa ñoo gën a perte. Kon mbokk yi, yaakaar naa jarul yàqamti. Ñun ñëpp ay ndaw lañ, ay xale lañ, tollaguñ sax ci ut ci am bay ñàkk. Gis nañ fi koo xamante ni 40 ans la wërsëgam tàmbalee am, lu wërsëgam tàmbalee jug. Kon gaal gi yaakaar naa du conseil bu baax pour man. Jaaruma ci, ku ma xam jaaru ci, te ku ma xam boo ma tàggoo doo ci dem. Mbay, dama lay bàyyi nga tàggu mbokki internet yi nga xam ñoo lay seetaan. Du ma joxe katu leçon de morale nag moo tax.
Waaw, mais dëgg la, déjà gaal bi moom ku ne xam ne risque la, mais tamit booy tamit il faut ñu jàppale leen, financer leen financement bu wóor. Te tamit yeneen ONG nañ bàyyi ne waaw maa ngi fi nekk la immigrants yi, dem si partenaire Union européenne ñu leen jox ay xaalis, ñu koy teg à côté di ko def seen biir poche. Immigrants yi ñoo ko moom, ñu ko jox immigrants yi.
Loolu yaakaar naa du ci côté boobu rek la am. Am na ñoo xamante ni ñi ngi dundee xaalisu diine ji, ñi ngi dundee xaalisu xaalisu leneen.
Mais léegi nag Mais loolu nag, loolu tant que ñu koy def Sénégal nag, mais affaire gaal bi du mës a jeex. Nañ ko teg ci yoon. Ba was mii loolu moo fi nekk te moom mu ngi koy teg ci yoon. Président Macky Sall di ko lancé message ak maman Aïssata Tall Sall, na ko président Macky Sall jàppale. Mu jàppale immigrants yi, sénégalais yi nekk si diaspora bi yëpp, fu waay mën a nekk, même ba Libye sax, ba Algérie ba léegi gars yaa ngi fa, ba Algérie.
Libi.
Ba Libi.
Damay jël kenn koo xamante ni Libi la jaar.
Voilà.
Mu daal di ciy def ay révélation.
Algérie.
Algérie.
Partout ba léegi si désert bi gars yaa ngi fa ba léegi. Te en plus suñu mbokk yi nekk, suñu ambassadeurs yi. Tey boo demee Mauritanie wala Algérie ci kaso yi foofu, ba Maroc sax, am na ñi nga xamante ne carrément dañ leen téye foofu si prison yi, ay immigrants lañ.
Ba léegi.
Parce que ay capitaine lañu, waaw, parce que foofu boo nekkee capitaine dañ naan la yow amoo droit du yóbbu fii nit ñi, parce que c'est interdit, dañ lay tëj 5 ans wala 10 ans. Loolu mooy war a naan sama doom dafa réer wala sama doom gisuma ko, fekk deewut, dañ ko tëj. Dañ ko tëj. Mais loolu état bi nag moo am doole boobu, nañ Dox si loolu, yaa ngi dégg, xool sénégalais fu ñu nekk ak lu sénégalais sax, même jigéen ñi sax, comprendre nga. Dañ leen dem gestu, xool ñii fu ñu dëkk, ñu indiwaat leen si dëkk bi. Ñoom ci dëkk bi lañ dëkk tamit quoi.
Mi ngi noonu.
Il faut ñu gars yi jàppale leen.
Sama invité tey.
Kontaan naa bu baax.
Muy Mbaye Sène.
Waaw, si sama kër la.
Waaw, mi ngi noonu, ci këram la ñëw.
Jaajëf.
Daal di yaakaar naa def révélation yi. Parce que wax na ko, état bi nag gersu jeunesse bi. Am na loo xamante ni moom mooy waral xale di dem. Tey ca Thiès gis nañ arrestation yi nga xamante ni bëri na fa. Borom jakarta yi ñi ngi leen di jàpp, bëri na, ñi ngi leen di sonal. Te loolu yaakaar naa motivé wu leen. Dañoo jënd seeni jakarta. Dëgg la, da ngeen di xeex arrêt, da ngeen di xeex agression yu bëri foofu noonu, mais borom jakarta bi nga xamante ni dafa jël jakarta am mu lew ko, muy liggéey daw dépense, muy liggéey ngir dimbali ay waajuram, muy liggéey pour ñi nga xamante ni da leen a boot, ñu yaakaar ko. Tey nga arrêté ko, laaj ko benn 6000 francs, mu jox la ko, war a joxe 2000 francs ki nga xamante ni moom moo ko jox moto bi, wala mu war a joxe 2000 francs pour versement. Kooku lan lay yóbbu këram? Est-ce que du ko encourager ki ngir mu dem defi leneen, sàcc, agressé, wala mu jël lu mu moomul? Gars yi nañu bàyyiwaat xel ci li nga xamante ni moom mooy doxalinu réew mi. Yaakaar naa corruption bi bëri na fi, du samay wax, Sénégal yëpp ñoo ko constaté. Te yaakaar naa dëkk bu corruption bi bëree rek dina demee neneen. Te Sénégal way wi rafet na ba pare. Nañ ko gën a rafetal. Gouvernement bi, vous avez les moyens pour de faire développer ce pays. Nga la waay, 2024 soreetul. Sori na. Balaa boobu, concentré wu leen ci jeunesse bi, concentré wu leen ci liggéeyal askan bi. Moo gën ngeen di liggéeyal seen troisième mandat wala ngeen di liggéeyal kuñ fi samp. Opposition bi, teg leen ay idée, moo gën ngeen di teg loo xamante ni pour campagne u 2024 la. 2024 bu soobee Yàlla, ki fi war a toog rek moo fiy toog, ki fi sénégalais yi bëgg rek ñoo fiy toog. Kenn la ñuy fal, mooy ki nga xamante ni moom moo mérité suñu réew, ki nga xamante ni moom moo wane ay preuve am. Waaye faluñ kenn koo xamante ni dafay utiliser jeunesse bi, wala faluñ kenn koo xamante ni dafay utiliser population bi ngir mën a am li mu bëgg. Mbokki internet Allô Sénégal, li leen leen indiloon tey, jàkkaarloo na ak Mbaye Sène mi nga xamante ni immigrant la, jóge ca Espagne, ñu refoulé ko deux fois. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.